Candidat amoon ngeen ko ci élection yi ñu war a dem. D'ailleurs tey ñu ngi ko doon dégg, maa ngi ko doon rappelé ci bi ñuy tàmbali que ni xeex bi mun na jël ay formes yu bëri. Yeneen ci jamono ji que ni même pétition ah bu nu xeeb dara. Au-delà de loolu, nan lañ koy dérouler? Est-ce que sentir que ni opposition bi en tout cas ñu ngi waxee ci benn baat, te aussi seen jëfit benn jëf la, pour que au moins li ngeen bëgg mooy ñu maintenir la date du 25, ñu mun caa yegg?
Waaw, xam nga ñun en fait résistance citoyenne la ñu woote. Comme réew mi boo sëqatee sax léegi dañ lay tëj. Ñu xool yeneen fànn yu ñu ko demee, mais on va faire une résistance citoyenne parce que ànduñu ci li nga xam ne aujourd'hui mooy jalgati li nga xam ne constitution. Xam nga àddina dafa am ay préalable yoo xam ne dafa dangereux pour nit teg ko di ko fowe, parce que tey jii ñi ngi naan report des élections ba 15 décembre. Bon, dara wóoruñu sax ba 15 décembre. Man li ma jàpp rek, man keroog ci waxu président Macky Sall bi ma nit di laaj lan la wax, ma ne ko man xaw ma sax li mu wax, mais lenn laa ci déglu.
Mooy?
Ba jëmmi jamono. Moom ba jëmmi jamono la ñu jox.
Waaw, dàq.
Moom loolu la wax de.
Jamono, waaw.
Ba jëmmi jamono. Assemblée ñoom ñoo wax ba 15 décembre. Mais 15 décembre, comme fii moom hémicycle bi du ay représentants du peuple, ay représentants de parti ñoo fa gën a bëri, à part quelques-uns. Du ma ko généraliser. C'est-à-dire que ba jëmmi jamono, bés bu ñu ko bëggee soppi ba fin des temps, ba keroog Yàlla di jël bakkan yi, Yàlla na yéex, bu boobaa fa lañ jëm. Parce que tey li indi benn raison pour ñu pousse ko, indi na beneen raison pour ñu pousse ko. Te tey suñu mbokk mi Birame Khoudia dafa am sànq lu am solo lu mu wax, mais man c'est-à-dire bokkuñu ñun, man bokkuma angle de vision ak moom, mais li mu wax lu am solo mooy dafa ne tey gàcce daf ñoo sang ñun Sénégal.
Birame Khoudia.
Waxuma la gàcce daf ñoo sang, population bi, peuple bi ñoo rentré en dépression. Ñëpp am dépression nerveuse. Man depuis 4 jours ku ma woo ne ma sama yaram dafa bañ, sama xol neexut. Lii la Sénégalais yi di dund, te nañ ko wax te dee, parce que Sénégal vraiment nit ñi ñi ngi bëgg a sonn. Mais man fi ma d'accordul peut-être ci benn vision ak moom, mooy ñu jël yépp teg ci ndoddu Karim Wade. Karim Wade dénkuñu ko réew mi, day ut réew mi. Mais dénkuñu ko réew mi. Tey communauté internationale, dama bëggoon vraiment ñu recentrer débat bi. Xam nga bu ñuy xeex pour réewu Sénégal naan di ut ay 25 000 cibles, dañuy fausser li nga xam ne mooy débat républicain bi.
Karim du ci dara.
Karim, dama ne la dénkuñu ko suñu réew. Dafay ut réew mi, mais dénkuñu ko ko. Moo tax man su ma gisee ñëpp bëgg a wax Karim Karim te bàyyi ndeyu mbilli gi. Mooy loolu mooy problème ci ñun.
Ah oui, parce que ndeyu mbili gi ñoom ak ñu ñu àndal, précision bi ñu def mooy ni du ñoom reporté wuñ ko. Du ñu initiateur, laaju ñu ko tey, laaju ñu ko dafa am fu mu bàyyeekoo, ñu laaj ko avis.
Waaw, ba fekkoon Ba fekkoon tey Waaw, ma ne ba fekkoon tey Karim Wade ñëw ne damaa bëgg président Macky Sall nga wàcc le 2 avril, ba xam ndax président Macky Sall dina ko topp.
mu prendre ci acte.
Du ko topp. Lii dafa fekk mu arrangé ko. Mais li may wax, dama ne la gis nga atte da nga koy def selon les règles de l'art. Du sax ni nga ko xalaatee ne moo la intéressé. Man li ma atte mooy que tey jii te ensemble classe politique bi yépp, suñu réew, président Macky Sall lañ ko dénk, wóolu ko, defal ko teraanga pendant 12 ans, mu téye réew mi, ñu am lu ñu neex ak lu ñu naqari. Man tey jii bu may wax ci président Macky Sall, dama koy wax avec beaucoup de respect. Xam nga lu tax? Bërki démb damay joxe benn exemple, ma ne leen bi football katu Sénégal yi di dem, waa Guinée topp Crépin Diatta di wax ci physique am. Mais képp kuy sénégalais sa xol jóg nga, da nga jóg ne ci réseaux sociaux yi di ko xuloo ba dee. Kon tey suñu président, même tey jii bu defee lu ñu d'accordul, communauté internationale bi, ñeneen ñi ñëpp di ko xas, dañuy am lu ñu naqari parce que moom moo yor suñu raaye réew. Bañuñu ko, mais dina teg ay actes yoo xam ne vraiment ñun d'accorduñ ci. Li gën a fort ci acte bi nag mooy conseil constitutionnel bi. Tey jii kan moo tànn sage conseil constitutionnel bi?
Juróomi moom, ñaari assemblée.
Voilà. Waa léegi moom bu fekkee ne moom la ñu dénk suñu mu nekk le gardien de la constitution, war a nekk le garant des institutions. Lu doxul mu jubbanti. Waaw, ñu toog ba à quelques heures des élections, Président defal ñu benn discours boo xam ne vraiment ñun comprendre uñ ci dara, ba jëmmi jamono lañ ci comprendre, di ñu wax ay causes aussi graves, aussi graves. Mais sax man dañoo yeb PDS, mais bi gën a grave ci causes yi mooy tey soupçon de corruption sur le premier ministre, soupçon de corruption sur des sages du Conseil constitutionnel. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Kon lii, xam nga lan laa koy tuddee? Désorganisation étatique. Su fekkee ne dama koy traduire ci wolof, ma ne la pëccëxoo de suñu nguur, pëccëxoowu nguur gi la. Gis nga li doxul Sénégal, moom moo feeñ ba ci reportu élection yi nuñ ko waxee. Moi, je suis désolé, Karim Wade, c'est un candidat. Day xool moom dafa jàpp ne moom moo gën a mën a doxal réew mi. Moom Karim Wade. Waaw, di teg ay raison wam. Mais man ki ma jox tort bi mooy ki war a organiser élection bi, war a organiser réew mi ba gàcce international bi yépp doonuñu ko woon am. Léegi nag, lenn la Sénégalais yi di déplorer ci Karim Wade. Benn bi mooy man gis nga boo ma joxee, on a quatre présidents. Ñoom de Senghor, Abdou Diouf, Wade ba Macky Sall. Mon président préféré, nëbbuma ko kenn, ñëpp a ko xam, Ablaye Wade la. Moom dafa ñoo jëlee ci époque gu ay complexe tubaab, ay leneen ak leneen, mu exploser réew mi. Mais dama ko bëgg ba awma ci moom sago. Mais keroog ba ma yeggee ci troisième mandat, jour boobu ànduma ak moom, parce que réew mi moo am importance. Te conseil yu bon yi nga xam ne moom lañ jox Macky Sall ba yegg si fii, moo ko mujjoon a indil cat boobu. Léegi Ablaye Wade, li tax nit ñi bëgg ko mooy dafa mës a taxawal Sénégal, dafa jël ay années de sacrifice yu bëri bëri bëri, nga bëgg ne kóor, nga bañ ne kóor, mu def ko. Léegi nag aujourd'hui, mais man xawma les tenants et les aboutissants, mais li may xaar ci Karim Wade mu ñibbisi.
mooy Mu ñibbisi.
Ñibbisi nag.
Sénégal.
Fi ñu ci toll nii.
Fii ñu toll.
Ñibbisi.
Ndax lan? Lu tax nga bëgg?
C'est xoolal, ku dem ba am parrainage, déposé, am ay député, da ngay ñibbisi ne damaa bëgg a jiite Sénégal, réew mi. Nit ñi namm ko ba xamatuñu xaru kanamam. Da ngay ñibbisi, nga ñëw toog, munoo jël.
Maanaam ci contexte bi da nga jàpp ne contexte bu idéal la pour mu ñibbisi.
Dafa war xoolal Président fit lay doxee. Président da ngay assumer. Gis nga, nit ku baax da ngay ñemee assumer, te assumer mooy nga ñibbisi. Su fekkee dafa am këyit wala fee wala dara lu tax mënul ñibbisi, digital bee ngi fi, na jàkkaarloog Sénégalais yi mu expliquer ko. Nit da ngay wax ak population bi nga bëgg a jiite. Chaque jour da nga mun ngaa war a jàkkaarloog population bi nga wax. Beneen bi, nee na am na ay preuve. Mais preuve yi moom waru xaar ñu ne ko indil preuve yi.
Lu mu war a def?
Peuple bi moo lay fal.
Lu mu war a def?
Peuple bi fi mu nekk nii, li am ñu wax ko mooy peuple bi bu ñu meree fii président Macky Sall, feneen fi mere nañ Karim Wade. Te pourtant mun na am Karim Wade li muy wax am na, waaye amul, na ko teg ci table bi, na ko génne.
Génne ko ci penc.
Fii xoolal, boo buggee Sénégal bi ñu war a defar, Sénégal bi ñu war a organiser waat, ñun ñëpp bokk ko. Kenn warul toog naan damaa am ay preuve te génne woo ko. Génneel population bi xam, ñu xam fu ñu féete. Parce que ñun suñu bopp yi ngi bëgg a toj entre le président Macky Sall, lii ak laa ak lee. Ak waa Bennoo Tas Yaakaar.
Mooy wax yi ci biir. Wax yi ci biir.
Ah.
Wax yi ci biir.
Wax yi ci biir.
Waaw.
Waaw, nee nañu am nañu preuve.
naan lii am na Lii am, waaw.
Am nañ preuve. Moom preuve yooyu na ko génne. Dafa war a ñëw Sénégal lay laaj. Munoo toog di laaj Sénégal depuis l'extérieur na ñibbisi. Su fekkee ne dañ ko teree ñibbisi wala am na leneen ak leneen ak leneen, mais nañ ñu ko expliquer. Et c'est aussi simple que ça. C'est aussi simple que ça. Sénégal dara waru fee nëbbatu à ce moment. Lépp war a leer, ñu teg ci table.
Omar Ndoye yegsi na ci jotaay bi, ñu ngi ko doon xaar. Moom mu ngi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci Pikine. Omar, coow li bëri na fi ñu ci toll nii depuis bi président.